Leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Officiel na léegi, Alioune Badara Baldé dal dina signé ci club bii di Feyenoord, nekk foofu la ci Hollande. Moom jeune attaquant bi di Alioune Badara Baldé, toll ci 18 ans, dal dinay signé nag contrat bu toll ci 4 ans ak club bi nga xamante ne mooy Feyenoord, nekk foofu la ci championnat bu Hollande. Jamono yi sax ñu nekk deuxième ci championnat boobule. Alioune Badara Baldé nag daal dinay rotal ay kàddu di xam ne moom kat kontaan na loolu ngir dem foofu la ci Feyenoord. Xam le na ne nekk na club bu mag bi nga xamante ni moom sax amul woon jafe-jafe, yomboon na ci moom trop mu daal di tànn club boobu nga xamante ne mooy Feyenoord. Jamono yi nag mu ngi xam le ne moom joueur Feyenoord la te dina liggéey bu baax a baax ngir réussir ci club boobu nga xamante ni mu ngi foofu la ca Hollande. Ki nga xamante ni itam mooy directeur technique bu Feyenoord, ñu koy wax Frank Arnesen, moom tam daal dinay xam le ne kii di Alioune Badara Baldé kontaan nañu lool ci am gi ñu ko am ci club boobu, ndax kat nekk na jeune attaquant bi nga xamante ni ñoom yàgg nañu koo chiffre, ndax gis nañu ne ku am talent la. Aliou Baldé tam nekk na joueur bi nga xamante ne doyloo na li nga xamante ne mooy seen plan, ndax gis na ne kat moom nekk na li nga xamante ne doy na ko. Waaye moom tam di Frank Arnesen daal dina rotal ne ñoom gis nañ ne kii di Alioune Badara Baldé nekk na joueur bi nga xamante ne ñoom gëm nañ ne mën na leen indil dara, te it am nañ qualité bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy capacité am. Moom kii di Frank Arnesen, nekk directeur technique bu Feyenoord, moo daal di xamle lu ni mel. Kon mën nañu jàpp ne Alioune Badara Baldé jamono joueur Feyenoord la, te jàpp nañu ne amaan na dina def li nga xamante ne mooy début am, joué ci li nga xamante ne mooy équipe première bu Feyenoord. Balaa yàgg ñu dal di koy gis muy joué ci Eredivisie bu Hollande ak équipe boobu la di Feyenoord Rotterdam. Alfred Gomis, gannaaw bi mu dellusee ci blessure bi nga xamante ne amoon na ko, jamono li ñu jaaxal dafa mel ni moom kat second choice la, maanaam nekkul premier gardien ci équipe boobu nga xamante ne mooy Stade Rennais. Gannaaw bi nga xamee ne kat dafa blessé woon, ki ko fa uutu woon ñu koy wax Romain Salin doon def li nga xamante ni muy liggéey bu am solo, ndax kat am na lu toll ci 5 clean sheet ci 14 titularisation yi nga xamante ni am na ko, waaye nag encaissé lu toll ci 13 bi. Alfred Gomis nag moom amoon na lu toll ci 5 titularisation avant muy dem ci li nga xamante ne mooy blessure boobule, waaye amuloon benn clean sheet. Kon nag ki nga xamante ni mooy concurrent bi di Robin Salin, jamono yi mu ngi def liggéey bu am solo. Lii waral na ba kii di Alfred Gomis jamono yi mu ngi ci banc bi. Xamuñu nag ndax dina dellusiwaat ci poste numéro 1 bi, waaye daal 3 journée jàll na gannaaw bi mu dellusee ak léegi, ba fii ñuy waxee jéegul benn minute ak club boobu di Rennes. Chérif Ndiaye moom nag tey ji buteur la ci match bi nga xamante ne amoon nañu ko ñoom waa Göztepe seen diggante ak Gençlerbirliği, di club ki nga xamante ne mooy Sargo Touré. Dañu leen dóor nag 4-0. Chérif Ndiaye moo dugal benn bal ci 4 bi yooyu le. Jamono yi am na lu toll ci 5 bi foofu la ci club bi nga xamante ne mooy Göztepe ci Super League bu Turquie. Lionel Messi nag moom jamono yari daal dina koy dal gannaaw bi nga xamee ne FA bu Espagne kat daal dinañu koy daan ñaari match yi nga xamante ne du ko football. Waaye nag ñii di waa FC Barcelone ñoom nanguwuñu li nu mel. Jàpp nañu ne dinañu def appel, ndax kat yi nga xamante ne mooy sanction bii ñu teg ci kaw Lionel Messi, ñoom jàpp nañu ne jaarul yoon, tax na ba dinañu def appel. Ndax jar na ko? Kii di Lionel Messi daal dina toog lu toll ci ñaari match buñ sukkandikoo ci kayitee xibaar yi. Schalke 04 daal dina signé ki nga xamante ne mooy Jan Huntelaar, nekkoon foofu la ca Ajax Amsterdam, dellu si waat na ci ancien club am. Moom Huntelaar nag, comme ni ngeen ko xamee, ni ki at yi mu ngi woon foofu la ca Ajax. Jamono yi nag làq na lu toll ci 37 at, 37 ans. Kii di Huntelaar am na ko, dellu si na foofu la ca Schalke ci di club ki nga xamante ni mooy Salif Sané, gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi ci ay jafe-jafe. Contrat wu 6 weer nag la signé, maanaam fii ba saison bi jeex, kii di Jan Huntelaar. Ki nga xamante ne mooy Angel Di Maria moom kat jamono yi mu ngi ci diggante Juventus ak ñii di waa Tottenham, gannaaw bi nga xamee ne ay weer képp moo des ci contrat am ak ñii di waa Paris Saint-Germain. Tottenham Hotspur ak Juventus jamono yi ñoo soxla ki nga xamante ne mooy Angel Di Maria. David Alaba nag moom digganteem ak Real Madrid jamono yi rattax na gannaaw bi nga xamee ne lépp sotti na. Alaba def na li nga xamante ne mooy visite médicale am ba lépp jaar na ci yoon. Dina signé contrat bu toll ci 4 ans ak club bi nga xamante ne mooy Real Madrid. Dina des foofu na ca Bayern ba saison bi jeex, contrat ba dal di jeex, mu dal di buub ay bagaasam ñëw ndànk fi nga xamante ne mooy ca Real de Madrid. Dina encaissé nag lu toll ci 11 millions d'euros chaque année.